Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Ngeen jëf mbokk internet di ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen nuyu mbokk yi, di leen ziar, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, waaye sàkk ko ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci lalu hôpital yi, keroog ñaxtu nañ ko ne duñ leen nuyu, kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ñaanal leen Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Waaye ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi tamit, Yàlla na Yàlla suñu borom génnee leen fa te bu leen fa dara dugalaat. Tey nag ñu toog ak koo xamante ne buñ ko waxee ci réew mi ne borom musóoru 3 mètres yi, borom teint noir bu rafet bi, macha Allah, taalibe Cheikh Ibrahima Fall Ahmadou Bamba bi, ki nga xamante ne nee naa leen moom mooy régler sëy yi ci réew mi te benn coow jibul, macha Allah, muy suñu xarit di jigéen joo xamante ne macha Allah góorgóorlu na ba réew mi bu ñuy wax ñi nga xamante ne ay leader lañ bokk na ci, ndax macha Allah liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def ci coach li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi, waaye biir kër yi ba nga xamante ne macha Allah sëy yi day neex. Suñ ko waxee suñu yaay Mbodia Mbaye la ñuy wax, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Maman Diamant Noir, ñu ngi lay nuyu, am mbégte lool ñëw fekk si la tey, macha Allah, nga def sa bleu bu rafet.
Dama laa feeru rek, dangaa ñëw rek daal def meuf. Ma xam ne teint noir targal la. Dafa xew ci mim réew. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa TV.
Medina
Di nuyu sa caméraman bi nga àndal. Waaye nag ma di ma dugale neex na ma nag. Taal bi si Ahmadou Bamba gi moom. Waaw.
Waaw, ku ne xam na ne
daal ku fi ñëwati moom. Tey ma duggee ak man.
Ah, ku ne xam na ne yaay borom Lamp Fall. Bokk na ci li tax sénégalais yi miin la. Nga def ko liggéey bu am solo aussi. Ayca.
Moo tax nuyoo bi neex, maa ngi jéggu na tey ci baat bi. Dama demoon démb xew. Baat bi bañ. Mais fi mu toll nii nag maa ngi koy gëdd. Moom il faut mu jéem a nangu bàyyi ma ma wax daal. Waaw, maa ngi lay dara bu baax taw ci.
Ayca, jërëjëf yaa boy. Ginnaaw loolu itam, ku ne maman Mbodia Mbaye xam ne lépp loo xamante ne coaching la ci wàllu sëy, mi ngi ciy def liggéey bu am am solo, dem ba créer propre page am di dimbali jigéen ñi nga xamante ne am nañ jafe-jafe nekkin ci seen diggante ak seen borom kër, waaye façon bi nga xamante ne moom la jigéen war a taxawee ci biir këram pour sëyam mën a mucc ayib. Yaa boy, tey balaa ñuy jub door ci loolu lépp rek, dañ la découvrir ci li nga xamante ne moom mooy Lamp Fall, découvrir la ci 2STV ci liggéey bu am solo bi ngay def, gis la itam ci sa propre page, macha Allah, followers yi di la topp, nit ñi di la topp, macha Allah, nga dem ba créer ci groupe WhatsApp, intégré si ay couple yu bëri pour lépp rek ngir defar sëy yi jaar yoon. Man tey dama bëgg a xam li nga créé nii, li ngay def nii, da nga ko doon wala don la bu nekk si yow, wala da nga gis ne que dëkk bi dafa soxla defar rek nga taxaw ne damay defar en tant que jigéen, en tant que yaay?
Waaw, don la nag, benn bi bëgg-bëgg la. Beneen bi ci des, li nga wax léegi ba tudd làmp, foofu laa dooree. Moo tax ñi ñuy wax defe ne internet laa njëkkee. Man làmp laa njëkkee soo ko teel internet.
Ñooñ topp ñu la.
Mën naa ne télé laa njëkkee soo ko ñëw ci internet. Beneen bi ci des mooy càmm vidéo yi fi ma dikkale mooy boobu maa ngi woon làmp. Mais xam nga làmp boo fa nekkee tamit, il faut que ngay tënk lu bari, ndax ku nekk xam na ni télé bi diine la.
Télé bi diine la.
Léegi nag bi confinement bi amee nag, ma ne pourquoi ma lalu ci kër gi pour li andi vidéo yi ba tax la ñëpp xam ma. Mooy li ñu lalu 6 mois yi ci kër yi. Ci la lancé vidéo, def vidéo, bàyyi leen seen téléphone jëkkër yi ngeen di xool. Tegoo ci benn mëlfa bu rouge. Gars yi tas ko, apprécier ko.
Vidéo bi def buzz.
Moodu moodu yi, faatu faatu yi, surtout nag moodu moodu yi. Dañoo bokk sama carrière, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Dooleel ma ci nag, encouragé ma defaat vidéo. Moodu moodu yi nga xam ni suñu ñëwee fee du neex, suñu ñëwee fii du neex, ñu gën maa mayaat loxo. Ma xam ne nag li am na njariñ.
Am na njariñ.
Ma dugg ci, mais man mbirum sëy, góor ak jigéen, depuis ma nekk 10 ans daf ma mës a intéressé. Dama daan jige mag nag. Suñuy waxtaan ma ñëw teg samay xeer di wure. Su ma wuree bañ xel ma tama dañ may dàq. Ma puusaat na le bàyyi leen xel. Ba ma demee nag lañ doon wax, ma am lu ma ci njoot, bokk na li ma ci jot a téye, ma gën a téye sama bokk, gën a sàmm sama bopp. Encore tamit dem nag ba doon jeeg, trouver lu bari.
Ba pare nag taaw bu jigéen daal di gën a doole cere nag yokki ñeex. Ndax loo gis ak période ba muy àndal. Ma génn nag jonge gu bees gi nga xam ni day tombeeg niveau xale yi. Yi ñu tollool. Day tombeeg seen niveau.
Dinañ ci ñëw.
Ma daal di pëllu foofu nag.
Dinañ ci ñëw.
Daal di yëngal gësam nag. Man maay jeeg bi sëy te kenn wanu ma yoon wi.
Jonge démb. Te kenn wanu la yoon bi.
Man la.
Ayca, moo tax macha Allah, li ngay def nee naa la risque la ci réew mi, ragal du ko def. Waaye tey boo demee ba nga xamante ne li ngay def nii tey am na ñu fi nekkoon di ko def wala am na ñu fi nekk di fi def, mais macha Allah tey nga dem ba ñu identifier la ci. Boo nee soxna moo Mbodia Mbaye, ñu ne macha Allah ñëpp xam nañ ko, nekkatul ku ñuy présenté, góorgóorlu na ba imposer boppam ci lii nga xamante ne ràññee nañ ko ci. Lan moo la may loolu?
Fit, jom ak fulla. Gis nga réew mi boo fi nekkee da ngay am fit. Xam nga man ñi ma xam xam nañ ma, mais ñi ma xamul ñooy wax.
Dëgg la.
Mais dara soo ci nekkee ñu ne la xuux rek nga daw, gëmatoo sa bopp. Te lii don la ci man, te bokk naa ci ñi nga xam ne tey partout dans le monde, xoolal réseau boo mën di dem, télé boo mën di dem, boo ne mbirum sëy ñu ne la woon Mbodia, dama koo liggéey. Mbaa xam nga ni njëkkee ma ko fi, bi ma fii ñëw fekk naa ñu fi wax mbirum jonge.
Bien sûr.
Di waxtaan takkal fel taaral cuuraay, di wane seeni astuce, mais nag dakk digg lal bi kur gi dëbb ci kënn gi à cause de Mbodia Mbaye. Xóotal bi ba mu xóot man la. Te loolu ma ci liggéey nag mu metti nag lool. Ma ñàkk ci nag ñu bari, xarit yi bari, ba ci internet bi tey ñu ci bari. Toll na jamono joo xam ne pour ñu xam la sax fréquenté la dañuy ragal.
Dëgg la.
Dañ lay daw. Say xarit yu bari dañ lay daw. Parce que fi nga taxawee ku bona bona bon lañ lay teg. Mais ba ma dëgëree taxaw, kooru ren gii ma live ko weer bi ba mu jeex, dëbb koor gi ba mu mel ni suul ak bëjëg, ñi doon ba ñëpp dawaat nangu may ma loxo ni ma bravo, neexul ba neexul, waaye yow mii nan lay topp. Di ma daan bañ ñëpp di ma taf di ma saaga, tey ñëpp may ma loxo, ñoo nangu ni man la.
Dëgg la.
Xoolal lu la jaaxal bàyyi sunu borom. Damaa gëm Yàlla te damaa xam ne métier mii mu gaaw mu yeex, su ma Yàlla reyul Yàlla dama ci teral.
Dëgg la.
Te noonu lu ma ci am jom ma dama koo liggéey de.
Da nga koo liggéey. Ay ci am na solo yaa boy, muy lu ama am solo comme niñ ko waxee tey jii, comme fi ngeen di dugg yéen da ngeen di dugg ba fi gën a sori ci néegu sëy ba li kenn mënul wax, ñu ñëw wax la ko. Parce que d'habitude man mii tey mën naa am loo xam ne mën ma ko wax sama xarit, mën ma ko wax sama yaay, ma gis la nga live, ma am yaakaar ci yow wala ne la man kat lii mooy sama jafe-jafe. Tey jii lan nga ci dund loo xamante ne nit woo na la wax la problème am ci digganteem ak borom këram, muy loo xamante ne xëy na lu ñëpp yaakaaroon ne mënul saafaru, wala muy lu metti loo xamante ne peut-être moom ci boobu tiisoon na ko, yow nga dox ci diggante bi ba diggante boobu nekkaat melaat comme mburoog soow?
Man dox naa ci diggante boo ko xamante ni jëkkër ji génne na ko kër gi. Ma dem arrangé waat bagage yi dugg. Koor gi dox naa ci kaa boo xam ne ndaw si daa sëy ba tas, doon nëbb ay doomam ca dëkk ba, ñëw fi dajee fekk xale bu góor mu takk ko, mu leere ko ni benn doom la am. Dem ba sëy bi neex, doom yi ñibbi si ci moom. Jëkkër ji génn ko kër gi. Koor gi réglé naa situation boobu. Reer na waa internet bi. Ci sama live laa ko réglé. Góor ñu bari ñu ngi génn xëy di liggéey, ma leen di wutu seen ginnaaw.
Di leen defaral
di régler seen kër, te ñoom duñ ma gis. Ñëw seen jabar changé te duñu xam lan moo fi jaar. Man la damaa waxut. Nee nañ nag kàddu yee xóot moo vulgaire, laaj bee xóot, ndax ku nekk ak la ngay laaj. Xam nga damaa wax lu ne: togg leen, fóot leen, bale leen, luqati leen ta rondali, teggi leen tagari, tuuri leen mbaliti, lem leen yére yi, lépp wax naa ko. Dee leen solu, dee leen dem marché, dee leen defe nii. Damaa yegg si nag ci laaj xóot yi, moo tax tontu bu xóot. Ndax bu la jigéen ne xaw ma nu may joxe sama bopp sama jëkkër, nan lay def ba mu am plaisir, sama jëkkër bu ma àndeek moom day mel ni nobbu ma, sama jëkkër tarkala ni muy àndeek man du ma ci yëg sama bopp. Man la dégg ko joxe nii muy neex, mu lay jox plaisir nga di ko yëg. Say bànneex la. Nee nañ ni ma koy waxee bànneex la, mais sëy boo ci dindee bànneex lan moo ci des? Il faut que ñuy nangu ni ne góor ñi, kër góor ñi bii yóbbuñu fa, bii moo ñu fa yóbbu. Taa bu jigéen ku ndiggam baaxul doo yor jigéen.
Doo yor.
Te nañu xam ni Bu dee lekk ak naan kenn toogatee ko ci benn këru góor.
fi mu ne dañoo am fulla sax. Déedéet.
Kon góor ñi mën nañ mën jigéen. Rek regarde-moi seen jabar yi, tey leen ci kaw lali di leen jox lu neex, ñuy xaacu du yuuxu, lii lañ fi am. Eh, ku defut yëfu saay-saay du am doom. Suñ doom yi tëdd di nelaw andiwu leen fi wax kenn du ko ragal.
Dëgg la. Ayca, yaa ngi wax léegi li nga xamante ne moom mooy sëy. Yaay, ñu bari dañ naan sëy, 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 lan mooy sëy exactement? Moo sëy lan lay tekki ci jigéen?
Première muñ mënoo ko cee génne, li xale yi bañ a dégg. Taaw bu jigéen muñ kenn mënu koo génne ci sëy. Boo sëyee ko am xaalis di nga muñ, soo sëyee gentleman di nga muñ, boo sëyee rastaman di nga muñ, boo sëyee borom sikki mi beesi di nga muñ. Munoo fexe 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 ñi la fi dàq jëkkër ñu ëpp problème.
Comprendre nga? Kon moom munoo xam, munoo fexe fexe ba du dindi muñ ci biir sëy. Beneen bi ci des, yaatu.
Yaatal.
Sa xol warul xat. Soo xasee bu jógee ci famille dem ci famille, da nga war a yaatu yaatal. Beneen bi ci des mooy nangu, set, mën a togg, mën a fóot, mën a joxe sa bopp te doo tere sa bopp sa jëkkër, te boo ko jox dàkk digg lal bi di ko jox ba muy gàllu, su bañee nga forcé ko ko te di ko imposer. Jigéen ji dàkk lal bi di sëy ak borom këram muy bég, jigéen ji soxla borom këram di ko wuti, moo gën góor gi nga xam ne saa yu soxlaa jabaram topp ci moom ba sonn, wala bala mu koo am sonn, wala bu ko amee sax bu ca amee benn daal ni këndëng, parce que dooleem jeex na. Del xool ñaari doom yooyu. Moo tax jeeg dina ne ci kër féetewoo liggéey ba mel ni mbaam, togg di yàq fu ne mu dugg fa, jeeg ni noonu teg lay tànkam di joxe lal bi ba mu neex. Moom la Yàlla jox doom ji baax ci. Ke mu dara.
Dëgg la.
Ku nangu jël te xoolal, nangu jël na cëru bañ. Mbir mi technique la. Sëy il faut nga def ko ci sa bopp. Nangu tey yaatal te bëgg sa jëkkër, bëgg ay mbokkam. Jëkkër dafa am mbokk.
Surtout loolu.
Jëkkër dafa am yaay.
Surtout loolu.
Jëkkër dafa am papa. Kon soo bëggee ni bii rek a ma ñor bu dëgër bi kese, bis boo amee problème sa réglé ko du yomb.
Kenn du ko réglé.
Waaw kay.
Ñëpp lay seetaan.
Kon nag c'est la famille. Pour ñu may la loxo, dooleel la. Lu kenn mën ñaar ko dàq. Kon loo mën a am sa jëkkër bu mbokkam yëpp coalition jàppale la ci lay gën a dëgër. Mais yaa koy liggéey, ndax jeeg sëy na ci kër ñu bañ ko, kenn bëgg koo teg bët, mu liggéey ko ba ñëpp bëgg ko.
Dëgg la.
Mu def fa lu tax ñëpp retourné jox ko loxo ni ko yow la. Waaye jeeg dem na ci kër tarkalla, soppi kër ga ba mu mel ni tege dege, fekk kër ga yëpp nekkoon ci jàmm, mu rëbëje ñëpp, doo am ndam te sëyam du dem. Te comme xaritool mu yàqal ko sëyam, mu ñëpp mu pett jëkkëram, petti mbokk jëkkëram, ndax góor gu dem ba xamatoo foo jëm ndax jigéen, da ngay delluwaat say mbokk. Kon lépp lépp jigéen ju yaatu, téye sa jëkkër, téye ay mbokkam, dafa am doole ci sëy.
Am na doole ci sëy, waaye itam tey ji ki nga xamante ne moom mooy góor itam am na wareef ci sëy, parce que fii Sénégal dañoo am habitude jël sëy yépp ñun yen ko jigéen. Jigéen moo war a muñ, jigéen moo war a fóot, jigéen moo war a bale, moo war a togg, moo war a def lépp. Responsabilité góor kilifa ki nga xamante ne itam mën na, war na yor jabaram ci mat gi nga xam ne war na koo mat, lan mooy responsabilité ki nga xamante ne mooy góor?
Say wax du bari. Góor du bari wax. Soo bëree wax da ngay waxeeti te kenn dul teg sa place. Say wax nay néew, sab joxe di bari, nga ñime kër, nangoo joxe, nopp sa jabar tout le temps, nga koy confirmer je t'aime beaucoup.
Di ko ko wan.
Waaw, mu solu nga ne ko rafet na, mu togg nga ne ko neex na, yàkkamtee dem ñëw ba gis sa jabar, donte yaa ngi kolo kolo feneen, na ump sa jabar. Yaa ngi dégg? Nga nekk gentleman, ñi may njaboot, di communiquer sa jabar.
Surtout
di waxtaan ak moom. Ñàkk communication tas na kër yi bari.
Surtout loolu.
Parce que jigéen bu la xamul dara du la mën a muñal. Bu xamee sa tolluwaay mu ndob la, loo mën ak loo mënul da koy xam te dina ko gérer. Ndax jigéen a ngi topp jëkkëram te yorul tous, mais communication bi ñuy jokk ko mu xam li ci jëkkëram moo tax mu toog di muñ.
Xam na léppam.
Xam na léppam. Mais tey am na tey ji jigéen ñoo xam ne tey mari day taali bu seeni borom kër dee woon, mënuñu leen témoyal dara.
Wallaay am na.
Mënuñu leen a seedeel dara parce que xamaluñ leen dara. Góor ñu bari seeni bee nëbbu na te génn nañ àdduna, seeni jabar mënuñ cee xam dara parce que bi ñuy dund xamaluñ leen woon dara. Kon nañuy communiquer di apprécier. Rafet na, xoolal tey ni nga def nii. Tey soo tourné woon yam sa jëkkër mu ne ah yow góor sa mës bi rafet na de. Man sama jabar ji dafa rafet. Doo kontaan.
Da ngay kontaan.
Nga togg lu neex taaj ko mu ne la neex na bari na, doo kontaan. Des fois nga bett ko surprise mu kontaan. Réyal ko lool. Boo léegi da ngay bëgg a dolli. Nee naa la jigéen ju la reyal xal nga bag nga tagg ko, bu subaa mu reyal la nag.
Waaw, jigéen jërëjëf rek la bëgg jigéen surtout.
Ñëpp bëgg waaw góor.
Jigéen.
Waaw Góor dafa am góor ñu ko tëlee te bokk na ci li yor jigéen.
Dafa am góor ñoo xam ne yaay dañoo naqari.
Waaw kay.
Nekkal, duñ la wax jërëjëf. Duñ la wax rafet na.
Mi ngi noonu. Ba pare nag ba pare nag loo def ci kër gi ñu defe ni force la.
Metti nañ ba pare luñ la nar a jox yóbbu ko ca mbedd Surtout nag, surtout loolu.
Jigéen bu yoree këram du koo neex, du force. L'islam nee na dëkkal dëkkoo lañ ñu wax. Góor moo war a yor jigéen. Ñooñu war a yor may ñu loxo jàppale ñu parce que dañoo néew doole. Ah yow sunu yaay yar ñu ba pare, ñu màgg war leen a jariñ, ñu jël ñu muur ñu ñun yóbbu ñu kër góor. Nga dem ak sa xottu biir loo jur mu moom.
Di Jox turam, jox, di fóotal goro, di Di togg di yàq.
Jox turam, jox santam. Di togg di yàq. Boo guddee nga met, bu jegee nga mel ni mbaam, bu guddee nga tarkal.
Boo amee doom nag, boo amul jàppale bu baax nga changé Sa morphologie changé.
Merci beaucoup. Say ween wàcc.
Kenn dootul xam mu ne la fa ñëpp nag dem xooli leneen.
Say lex wàcc, say bët changé. Mi ngi noonu. Benn jigéen ñaawut. Koo toppatoo mu rafet.
Wallaay.
Te jigéen dara dara rafetuloo ko lu xel mu dal. Gis nga xont bi ñuy xont ci kër ba mel ni ay fas yoruñu. Maanaam ñun da ngay dalal suñu xel, diñu apprécier, diñu nopp, duñu respecté nag. Dañu respecté jigéen ñi, di leen jox cër seeni jabar ak lu mu mën di nekk, joxal gëdd sa jabar.
Ki sëy si teg nekk ci kër gi bokkut ak ki ngay kolo kolo ci mbedd mi. Kii sëy moom la ñu takkagun, moo toogagun. Kon jox ko cër, loo mën di nekk na ko ump. Góor dafa am nu muy toogee ci këram. Moo tax am na góor ñoo xam mën nañu yor ñeenti jabar te seen kër du changé, parce que ci seen communication la, ci seen parole la, kilifa gi ñu doon la. Kon nañuy gën a mën a téewaat seeni kër te toogaat te nekk ay gentleman, te seeni wax di yam te seen jëf bari.
Waaw. Lan mooy confiance ci sëy? Confiance moo boo xam ne dafa yomba wax, waaye ak a difficile la dundee ci diggante ñaar ñoo xam ne dañuy ànd.
Am na ñu ko am. Confiance mooy téye sëy. Boo ko xasee ba am, c'est fini. Mais dafa ànd ak njottu rafet.
Surtout.
Soo jàppee ni Mbodja mi ngi génn, rastaman bii laay seeti, boo ma doon topp moom ngay gis.
Moom ngay gis.
Su tey su ma daju woon ak nit ci biir néeg di wax ak moom, nga ñëw di déglu, la nga fay dégg du la neex. Te pourtant boo demee sax loolu taxul woon a jóg, mais dañ ko bëgg moo la jàpp. Kon confiance dafa téye sëy. Lépp lu la mën di wax, tant que tegoo sa bët, bul juger. Ñàkk confiance tas na sëy yu bari, surtout sëy yu moodu moodu yi.
Moodu moodu yi.
Sa jabar génn na, seeti na nit, génn na léegi, xaaral bu génnee léegi wooteel. Da ngay xaar ba mu génn nga woo ko ni ko wooteel, nekkul ci kër gi.
Nekkul ci kër gi.
Te des fois am na yittey gàtt yoo xam ni da nga fay tàyyee nekk di woote. Boo texetee ba mel ni Mbodia Mbaye, da ngay ne naa daw rek doxi ko te ñëw.
Ko te ñëw.
Jigéen mën na cee yàq sëyu moroomu jigéenam. Fii lu fi naqari jigéen, jigéen ak ko teg.
Wóor na.
Kon nag yow góor, soo xasee ba takk jabar ba téye ko, nekkatoo xale.
Amul fulla.
Amul fulla. Mais nag jigéen dina tax góor ñàkk confiance ci moom, parce que ca doxalinam ba la.
Fullaay téye sa
Na muy doxale moo tax jëkkëram wóolatu ko.
Dëgg la.
Waaye góor tamit dina tax na muy doxee dina tax moom jigéen dootu ko wóolu jabaram. Parce que ci communication ba la, ca doxin ba la, ca waxin ba la, moo tax jabaram ñimeetu ko engagé, xelam dalatul ci moom. Loolu tamit su xasee ba am, mën naa di réeroo. Kon lépp looy def, da nga xam da ngay doxale ak na ngay jaar ak na ngay génne. Waaye góor ñi, lépp luñ mën di nekk bu mu di am faay. Kuy doxaan di ko nëbb, góor ak la dàq doxaan foofu te amul faay.
Góor ñaa ngi toj dëkk bi te seeni soxna xamuñu ci dara.
Dégg lu ma la wax, gentleman dëgg kenn du ko jàpp ci doxaan.
Genre Massamba yi.
Doo koy waxal yow. Rastaman bi suñu woon bëri dugg ruq, mën naa régler problème am ñëw, mais jabaram du ko xam, du ragal sa jabar nag. Jox ko cër la. Kii doxaan nag di fésal, kooku defe ne yëfu góor lay def, deful yëfu góor. Yëfu waaye di lay def, ñàkk fayda, ñàkkal jabaram fayda. Looy doxaan nag ni fàng bay biddanti bay def lu la saf, góor la ko dàq de fuuf ni pat amul faay. Am na góor ñoo xam tey seen jabar bu leen ne woon tey génn na fii, jaar na fii, ñu weddi ko. Parce que amul faay, heure lay tëdd si. Su ñëwee lal bi nag ko jox ba mu neex. Comprendre nga? Mi ngi wax ak moom, changé wu dara ci dundam. Kon bon la sa jëkkër day doxaan doo ko gëm.
Bokk na si jox sa jabar.
Waaw. Kon bon bu la sa jëkkër day doxaan doo ko gëm. Mais nag commencé doxaan, jël sa jabar taxañ ba mu mel ni ba sa nga sànni fële. Ne ci la saf naa ko sama fuude sa lu ma neex lay dox. Tooñ nga sa bopp. Bul xoolal, defe ko kenn nag, sa bopp nga koy def. Sa jabar dina waye di, waaye kenn du la gën a waye di. Kon nañuy nëbb, nañuy nëbb seeni soxna. Am na yoo xam ni du lépp la ñuy fesal. Loo mën di nekk del nëbb te jox sa jabar cër.
Surtout. Am na solo. Ba tey am na point boo xam ne bëgg naa ñu taxaw ci, parce que yaakaar naa ne maîtriser nga ko, muy wàllu jonge. Yaay, jonge lan la? Man tey damaa sañ, def naa sama tagal, damaa jonge. Damay togg lu neex, damaa jonge. Damaa mën kaw lal bi, damaa jonge. Lan mooy jonge?
Kaw lal.
Kaw lal kese.
Daf ci bokk, moo ko téye.
Est-ce que nekkul moo ëpp solo sax?
Réew mi ñu toll, ku ci cagawul doo téye sa jëkkër.
Yaay, waxaatal lool dégg.
Réew mi ñu toll, man Mbodia Mbaye, jeeg bu fi cagawul doo téye sa jëkkër.
Lu tax?
Góor ñii ku caga la ñuy wër. Barki Sëriñ Bamba. Góor des fois mi ngi tuñ tuñu ci mbedd, jabaram moo cagawul.
Dëgg la.
Amul góor ku bëggul jigéen bu vulgaire.
Ci sa jëkkër.
Góor da nga koy poñe ci sa jëkkër. Man lépp lu ma wax jëkkër la de. Loolu moo xam nañ ko ci man. Man lépp lu ma wax Man jëkkër la.
Jëkkër la.
Man lu dul sëy sax boo mu ci dugalee du ma ko maîtriser.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Man sëy rek laay wax. Mais il faut nga caga di ko poñe, sànni ci lal bi, yéeg ci kawam di ko tëddee, di def say astuce yu baax te wàññi saf-safali ci kanam yi.
Yaay, surtout loolu.
Teewul jonge, teewul jonge.
Infection yi bëri na.
Teewul jonge.
Waaw.
Tey màcc ci Dakar ji ba mu neex, di way ci micro bi lu neex. Xoolal li nga pose, xoolal li ngay lamsal xale bu jigéen bi. Soo ci jàkkaarloo koo nopp, lu muy def?
Loo ci amul ci yow la de.
Loo xoolal lépp la lay jox. Góor cagaa koy téye. Ñu ngi naan est-ce que caga téye na góor? Bokk na ci li nga xam ni tey bu ma ko amee man, sa jëkkër nga téye ko caga ci moom, di ko def lépp mu bala fa ñëw du day wër si Mbodia Mbaye.
Fu mu dem dina ñëw.
Xoolal su ma wëree waraat ma ñaari yoon, xam ne man mii kat la may am ci sama jabar jee moo dàq li may am ci Mbodia ma, day retourné.
Moo tax jigéen caga day téye góor ci kaw ni nga koy defee. Da ngay caga pare doo ko toppatoo. Maanaam doo lijjanti ay dugg-duggam. Góor soo ko bëggee téye, da nga koy def lu neex ba koog boppam. Bul ko poñee, bul ko tënk. Bu ñëwee ci kër gi nay neex, lal bi nay neex, heure bi muy lekk dee ko xam, parfum bi muy xeeñ dee ko xam.
Drap yi muy tëdd.
Armoire bii sax day énervé góor. Góor tëj armoire la, yére Yàlla noonu ni mbëpp ci kaw.
Wallaay.
Day réer, da koy énervé loo. Lal boo xam dafa jaxasoo, bëri ay bagage, day énervé góor.
Salte.
Doom ya wër la di jooy, day énervé góor. Ay doom nga am ñetti doom, ñeenti doom, ba leen seen papa dikk, xale yi wër ko. Góor ñëpp bëgg doom, mais bu sa papa soog a yegg si, may ko pause, mu relax, indépendance biir néeg, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, néeg bi réglé, cuuraal yi xëy ndànk muy xiin xiini. Nga dugg sa jongoma fii laa la solo oyof, jox ko mu lekk ba suur, neeme ko sonn nga de tey, xam naa seen liggéey bi métti li nga sonnee nii. Góor day soxla koy gëstu, di xam coonoom. Massa, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, toog na croiser bras, feneen ko laayu di sàkku sa jëkkër. Góor day xelmati.
Yaay, mu mel ne li nga wax lépp dafa tënku itam ci hygiène, mu mel ne set.
Waaw.
Lu am solo la ci jigéen.
Doo ko mën. Xanaa xamoon ne mën néeg, mën kaw lal, mën ëtt, mën mbedd, mën ay mbokk du benn. Toog jeg ju nekk ak fi nga mëne. Waaye day xool ki ci gën a caga, moom la ñuy téye.
Waaw, damay firndeel li nga wax. Nit mës na ma ne macha Allah, jabar ju baax laa am, rafet na, elle est trop belle, elle est gentille, mën na ma toppatoo et tout, mais daal aw ma si moom satisfaction.
Góor nee na ma sama jabar su ma ko nee buntu kër gi bu ko génn, du ko génn. Mën rek la bëgg. Mbooja damay toppatoo, manqué wu ma dara, mais cagawul.
Loolu nag yaay
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, lii may wax ku ko xeeb naan damaa war a noppi, yow yaa war a noppi. Man maa ngi wax ñu may confirmer.
Ndeysaan.
Sama téléphone bi benn audio dong su ma la ko fi tegaloon nga génn léegi ñibbi. Li may recevoir ci suuf di ko régler moo ëpp li may wax ci kaw.
Dëgg la.
Góor ñi su lu tax man la lu cagal la ñuy wër, maa ko xam, dama ko téye. Da ngay gis ko la jabaram jongo ma lool, mu yónnee la photo ne la xoole comme père. Moo tax jeeg des fois, jëkkër des fois dina fase jabar ju rafet, ñu ne xanaa dafa dof. Doful de.
Ki mu bàyyi ni mu jongo ma fekk soble lan la ko bëgg
Ngaa jongo ba mel ni mel, mais caga woo. Bu la tiimee ci lan nga yàcc.
Bandi woo ci sa jëkkër.
Déedéet.
Amoo caay caay.
Góor daa soxla koy gëtën.
Doo ko may dara.
Di ko gëtën ci kaw lal, dafa bëgg koy imposer ci néeg. Gis nga néeg boo ko dominer, lu la neex defal. Sa jëkkër da lay nopp, ku la tudd mu défendre la.
Ne ndax nekkul looloo tax yaay des fois nga gis jeeg boo xam ne day bajjantu ci digg ëttam.
Réew.
Ñu naan jëkkër ji da koo ragal.
Waaw.
Dafa ñàkk faydaak lu mu bëgg mu defal ko. Kon dafa mel ni mbir la kon.
Man la am na góor ñoo xam bu ñu wàccee bu dugg seen néeg duñ génnaat.
Duñ génnaat.
Est-ce que yaa ngi seetlu loolu?
Am na yaay, am na ñoo xam ne suba rek nga leen di gisaat ci biti, duñ génn de.
Eh, jeeg bay naan tëll toog, am lu muy def ci ñoom. Mooy yëngal seen bopp bi. Man la góor boo tàmmoon tey ci suba goo xëyee ñëw fi toog, ma téye la di baram dànk, dootoo fi jóg. Exemple laa lay jox. Tey bu góor ni woon tëll sama saal bi, xam ne saa yu ñëwee sama tubéy, sama loxo bi mu ci biir tubéy ji. Parce que Serigne Bamba fooy bi jotee nga gis ko.
Lu neex lañ bëgg.
Lépp ci tubéy ji la, te li koy réagir yëpp ci bopp bi la. Góor lépp ci tubéy ji la, tant que sa loxo ci tegg da lay jox bopp bi. Moo tax muy dégg guddi. Guddi rek lay dégg. Tant que sa loxo mi ngi ci tubéy ji da lay dégg. Loo wax da lay dégg. Te bu xasee ba jóg loolu loolu la mu ne loolu, tant que wàcc du réagir. Moo tax natt yi bari di leen daal. Violé na diw, violé na diw, violé na diw. Moo tax mbir mépp geño gi la. Soo ko téyee set, xam ni nga ko utiliser. Dafa am façon de. Waaye ci micro sax dafa am façon. Am na loo xam boo ko ci waaye borom micro bi dootul bëgg nga way ko.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon dafa am façon yoo xam ni nga ciy téye góor ci kaw neex-neex. Te góor booy faw ak moom da nga koy xool di xam li muy yëg, kanam gi day changé, bët yi di fulu, muy xalaat. Nga téye ko fu baax, mel ni ko yëgul dara. Muy fuddoo ko ñenkaliku. Jàpp góor a fi gën a yomb. Man su ma gisee jigéen ju mënul daane jëkkëram ci dara, dama lay mere. Yow sa voix dong nga mën cee waddal góor mun a cëpp, waxtuma laa mu jàkkaarloo nga la ko domb.
Wallaay.
Kon jigéen ñi nañ il faut ñu caga. Kersa gi nañ ko dindi, taal lamp yi felaale, te gis maay rafet di génn. Tey la lépp yomb. Loo bëgg mi ngi fi, cuuraay yu neex yaa ngi fi. Pourquoi pas xelu góor ñi mënul daal? Mais góor dina daw di jox jabar mam yàgg mu découragé ni la fa tegg wëri ki caga. Te nañu xam ne nag jeeg bu ci cagawul sa jëkkëram say loxo, jeeg bu fi cagawul sa jëkkër mi ngi ci ay loxo, te bis bu ñamee feneen dootoo ko téye.
Dootoo ko gis sax ba koy téye.
Balaa ñuy jeexal, yaa booy ni nga ko waxee, macha Allah, ni sëy yi ni lépp yombee fi ñu toll, lépp yomb na, matériel yi yomb na, neex-neex yi yomb na, lépp a yomb, jigéen ñi gën nañoo jongo ma, teraanga yi bëri na, mais noonu la sëy yi tamit di tas tasee gaaw. Lan mooy problème bi?
Dañuy gaaw énervé nag. Dañoo gaaw doyal.
Dañoo seetlu tas yi dafa bëri trop trop.
Xale yi dañoo gaaw sonn. Dañoo gaaw a doyal. Soo nekkee sëy ci 20 ans toog di sëy, ki tugg même pas na génn damaa sonn. Dañoo gaaw a sonn. Coono bi mooy teel. Moo tax gis nga dàkk lal bii di def. Nangoo sonn sa jëkkër, bu la sa jëkkër négligé ba dem feneen, du am mukk la gën. Nga boo sëyee li nga war a sëy, nekk ci li nga war a nekk, ba ko mu doxal. Feneen fu mu dem dootu fa am ndam. Te gis nga jigéen tas mënul ñàkk. Mais des fois jigéen dina ko am def am ndam.
Bien sûr.
Soo nekkee ci dëgg, soo génnee ci loxo Yàlla lay teg ci loxoy kawe. Parce que da ngaa sëy la nga war a sëy, ka nga dajeel teewu la, xamul sa gëdda, xamul yow la kan nga dajeel, tas sa baan bu la téye, gentleman gëmewu la. Parce que la nga waroon a sëy fee ci naqar la nga fa dund, moom la la Yàlla fayee kii. Moo tax booy sëy jox ko ak xam ba mu jeex. Bu tas ñëwee nag nga xam fii la ko Yàlla tudd, day dem ba ci góor ak jigéen. Say jigéen, góor bu fawee jigéen noonu naka noonu, mais jigéen tam bu amee jëkkër ju baax ju ko nangul, téye ko, déggul gisut, fexe ba ne ko fa kala, góor gu bon lay dajeel, ku koy këdd di ko wéq, du ko jox tus, du ko tëdde ba mu ràpp, te du ko jox ñaar dërëm. Ngay souffrir ba ndax ba nga waroon a am fee, fexe ba mu rëcc la, moom la ko Yàlla jox fii. Ku ci wàcc sa yoon a gis ko. Moo tax il faut ñuy tarbiyu sëy, nañuy tarbiyu sëy, nañuy def jabari xarit, di def jëkkëri xarit, di communiquer ak ñoom, lu ñu am bokk ak ñoom. Mais nag gentleman bu mu nangu jigéen ju ko poñe di ko conditionné. Xale yi loo leen may benn jël fukk.
Ah, xale yi nag fekk conditionné wala fi mu ne nag duñ kontaan de. Ñoom balaa ñuy kontaan conditionné la, di la diriger, wan ne nag sama jëkkër man la bëgg, maay chef, di bajantu, di ndamu, lu ma ko wax loolu lay def, lu ma bëgg loolu lay def. Xam nga loolu itam bokk na liy créer différent yi ci biir sëy yi, parce que su nekkee da ngaa sëy ci kër gu mag bëgg a dundee noonu, amaana goro yeeg njëkk yi rek mën na leen bañ a neex, ba tax sax des fois ñu lay wax yenn yi wala ñu def la yenn yi.
Xanaa xamoon goro njëkk yi bëgg a génn ci sëy mënu nekk.
Lu tax?
Goro njëkk yi dañoo bokk ci li tey sëy. Bu la dooleelee nga am doole, mais buñ la xeexee doo fa toog. Moo tax jeeg bu ndaw du ñeme goroog njëkkee. Moo tax ragal di la arrangé. Gis nga boo nekkee ci sëy kër di sëy, goro ba bon lool, njëkkee la bon lool, ñu lay wan lu ne, nga fas yéenee toog, sa jëkkër nopp la di la kof kofee, taful ci moom. Tey def li nga war a def. Gis nga buñ la xeexee ba génne leen fa, jéegay dugg si waat rig leen ci ànd. Lépp loo gis am na retour. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Buñ la xeexee yow mi baax ba jëlee la fa, jeeg moo naan tëll andi leen di leen rig ci ànd, te la ñu amoon ci yow benn du ñu am ci moom tus.
Te duñ ko mënal dara.
Tafar force lay toog. Bul capable, ragalal, ragala ba am way na la njëkkee xeex ba ñëpp teg seen bët, goro xeex ba ñëpp teg seen bët, ba Yàlla may la ndam. Soo jéemee jéem na xam ne sottiwul, avancé, di nga daje keneen ku baax koo xam doo fee stressé. Mais xale yi damaa bëgg ñu ciy dem ba mu jeex.
Di ko jox.
Tas munul ñàkk, ndax man mi di wax ak yéen sax tas yomb ma, munul ñàkk. Il faut que muy am, mais nañ ko jox gëdd bi, dem ci ba sës ba jeex, ba xam ne fii laa mën a yem. Su boobaa boo dikkee am waay.
Kenn du la yedd.
Doo rus.
Boo ci génnee kenn du la yedd.
Doo rus, ndax jeeg day sëy ba tas siggi ca kaw.
Wallaay.
Xam ne sëy na lu rëy, mais jeeg dina sëy am kàcce, ay mbokkam jéppi ko, fa mu tas ñëw fa kenn du ko faale. Mu naan damaa tas ñëw kenn lijjantu ma. Dañoo xam da ngaa téewoon sëy ci loxo, am ku baax, am ñu baax, nga këlle këlle ko ba jógee fa. Boo ñëwee fii dem fi souffrir par force. Moo tax il faut ñu koy gën a dëgëral, di ci gën a góorgóorlu ba mu gën a dëgër. Su boobaa boo tasee di nga am ndam, waaw.
Ayca yaa booy, macha Allah, jàngale bi am na solo loolu. Mais tey bu ñu nee sëy, xam ne lu sacré la. Seetlu nañ benn phénomène fii ci Sénégal tey, ñu ci bëri ci ñenn ñi nga xamante ne dañoo siiw fii wala ñu nekk ci côté showbiz wala dara, bu ñu bëggee jàllale seen dara fan yi, dañoo seetlu dañuy utiliser seen sëy ne dama tas, soit ñu def seen ay post ne dañoo tas wala seen sëy dafa tas, wala soit comme gis nga série bi nga xamante ne ñu ngi ko doon ciblé fan yi ci Amina mi nekk ci famille sénégalaise, ñëpp naan dafa ëmb, dañ ko takk ci kaw ëmb. Mu nekk loo xam ne jur na coow lu bëri, nit ñi di ko saaga, di ko xas et tout, fekk que série la doon préparé rek taxoon mu def sortie boobu, waxoon loolu nga xamante ne fake news la. Gis nañ ko ci Dabaay aussi par rapport ak événement bi muy kii, mu wax ne que dafa tas ci snabam ba gars yi dem naan ko sa digganteeg sa borom ko daf ma neexoon et tout, mu ne dafay marié waat, quatrième femme la, alors que buzz rek la woon pour li ñuy def bëgg réussir war a jàll. En tant que jigéen ak sacré bi nga xamante ni sëy def na ko, ndax loolu lu war la?
Waaw, loolu moom conseil na kenn. Façon bi ñu def nii, man jàpp ma ko ni série la de.
Série la.
Ne boobu série.
Bande annonce bi génn na.
Boobu série du série bu jaar yoon.
Lu tax?
Lu jar lii? Mais des fois ñu série la, ñu gérer loo xam ni yow mi jigéen yaa ko war a bañ. Xam nga man site internet ñëw na fi wax ci man. Mais heureusement xóotuma ci ba mu xóot. Mais bu dee série la, bii doxut ci jigéen. Bii série influencé wul kenn. Damaa tas. Tas bu njëkk bañ ko daan def di rus. Boobu la amoon valeur.
Boo tasee di nga nëbbatu, doo génn.
Boobu la amoon valeur. Moo ko ëmbali njëkk yaayam. Suñ la mësaana Yàlla togal natt boobu dal la, doo génn. Wala sooy génn, yére bi nga sol ni nga koy def pour nëbbatu. Di jooy guddeeg bëccëg, doom ji su juddoo sax, ah, amour bi nga war a am ci moom day des. Boobu nag la ëmb riisoon. Boobu la tas riisoon. Daan nga tas ba mujj gi nga lolo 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 ba mujj gi say xarit ñoo la fay fekk di la yedd pour génnewaat la, doole boolewaat la ci ñoom. Nga tudde ko lu rëy, kenn du la bëgg a fréquenté, ñëpp di la daw. Boobu la tas amoon valeur. Tas léegi daa jore see film. Ku ñu mayee sam ni nga tas dimanche. Tas see film di. Mais film boo xam tamit dañ laa takk ci kaw ëmb. Dëgg la, luñ fisee nag am na fi.
Mais tey ki nga xamante ne yaa ngi joué, nga bëgg ba sa bës jàll, tax nga woo site internet ne yow dañ laa takk.
Mel ni dëggantaan.
Waaw, non, même bu du nekk loolu dëgg sax, nga ne yow dañ la ëmbal fekk da ngaa am jëkkër, maanaam sa sëy bi ngay sëy ak sa borom kër, dañ la ëmbal ci kaw.
Ci kaw sëy bi.
Waaw, loolu noonu maanaam ndax série jar na ko tey?
Déggu la ma la wax, jaru ko. Daa mi naa mi jigéen la gën a bon ci moom. Mun ko yokkal dara, ah. Mun ko yokkal dara.
Mais ñi naan showbiz la rek.
Waaye showbiz lan? Showbiz léegi xew léegi du jàmm. Showbiz yàq sama der pour am showbiz. Showbiz maanaam yàq sama der man pour ñu non. Parce que lii nii tey jii boo ko tegoon vrai la. Vrai la, gis nga des fois nag nañ ci bàyyi xel, am na tournage yoo xam ni série yoo xam ni ñu ngi leen koy séeloo day yàq de. Seen image lay yàq. Parce que am naa ñëpp a ko jooyle, ñëpp a ko merle, jigéen ñëpp doo ànd ak ñoom, góor ñi xas ñi, góor ñi sax dañoo mujjoon di ànd ak Amina di ko défendre. Naka de série la, taxuñu kenn kat, seen bopp lañ naxa te lii doxut. Bu dee série tam amul sens, kenn gisu ci lu mu lay yokkal, kenn gisu ci lu mu lay wàññi, kon amul sens. Série takk ci ëmb, série ëmb te sa ëmb tas, loolu dafa am sens? Amul sens. Tas bu njëkk la doonoon nawle rëyoon bañ di ko rus a def, mais du léegi. Jamono jii nii boobu série moom dëgg-dëgg xawma fu muy mujj, mais doonu luy intérêt sénégalais yi.
Am na solo. Yaa boy, balaa ñuy jeexale suñu dernière question, ñu bàyyi la, xam nañ ne xoj nañ la, fekk nañ la nga war a dem ci sa liggéey, ñëpp xam nañ ne ña ngi lay xaar ci 2STV, macha Allah, yaa ngi fay def liggéey bu ama am solo comme ni ma ko waxee, yow Sénégal moo la soxla, addunaa la soxla. Waaye balaa ñuy tàggoo rek, tey nga nekk ci li nga xamante ne nag yaa ngi ci nekk ci gaynde, macha Allah, comme ni nga ko waxee, waaye yombul, yombul ndax di nga ci dégg lu nekk, di nga ci gis lu nekk. Tey peut-être boo nekkee ku gaaw a découragé sax, xam nañ ne fii Sénégal yenn yi rek duñ la bàyyee noonu, dinañ la critiquer, dinañ la sànni xeer. Peut-être tamit système bi nga xamante ne yéen a ngi koy waxee, dinañ ne kii dafa vulgaire ci kàddu gi, yaay nga baal ma, wala kii dafa sañ wax. Naka lan nga ci dund loo xamante ne yaay metti na la, wéet nga, nga ne ah man lii may def nii ndax jar na ko, ndax yi ngi ciy dégg wala nga ko ciy gis?
Foo ma fekk nii sama kër?
Maa la fekk sa kër nga toog.
Loo ma fekk may def?
Nga def lu la saf, sangu ba set, def sa yëfu jeeg, daal di belli nii.
Dund naa ci lu metti nag.
Ndeysaan.
Tout dund naa ci ay diil.
Ndeysaan.
Ay diil yi leer nañ. Dund naa ko ci. Tax na tamit ñu bare bare bari dañuy yaakaar que ni buñ demee ci Mbodja dañuy am buntu bii jàpp yóbbu lay doon.
Jigéen bu yomb.
Waaw.
Facile, facile.
Jigéen bu yomb lay doon. Da ngay ñëw rek téye. Mais man ñi may fréquenté ñoo ma la gën a xam. Xanaa xamoon ne caga du ñu may internet.
Caga day làqatu. Làqatooy tax bu ñuy publier ci internet bi sax ay numéro rek la ñuy def.
Xanaa xamoon ne ñiy def lu bon dëgg ñu ngi ni pat. Koo gis mi wela la ni du ci lenn. Pourtant xam naa fi ñu koy defee de. Xam naa ni ma koy defee de. Intéressé wu ma. Su ma toogee bu caméra yi tàkkee beneen Mbodja nga gis. Mais su jeexee vrai Mbodja nga gis.
Bu toog yaay boo xam ne dafa gérer Famille am, gérer borom këram,
Bu toog bu doomam. Bu doon gaynde. Bu attan lu góor attanul. Buy taw teel a xëy tey guddee wàcc. Lu ma am andi sama kër, sama kër rek ama ñor. Xam nga loolu du ma ci kenn metti boo xam ni du ma ko fàtte. Mooy sama coow li ma fi amoon. Ba ñàkk sama waajur bu jigéen ci biir coow li. Ba taxoon ma génn démissionné. Dellusiwaat. Bokk na ci loolu te loolu bokk na ci li tiital sama waa sama famille. Ba tey sit bu fi ñëw rek dañuy yaakaar ni su ma waxee loolu mën na maa dalaat. Et pourtant loolu jàngal na ma lu bari. Mais maa ngi sant bu baax, mais métier bu metti lay dund. Métier bu metti laa toog. Waaye gaynde ko gérer. Nice. Damay ñaan Yàlla rek. Yàlla bu pexey noonu yegg si ci man. Lépp lu ñu diil Yàlla na ma Yàlla woon yoon wi. Parce que à chaque fois Dil dina ñëw ba tege sama loxo. Yàlla tijji ma buntu bi mu leer ma, ma rasu. Lu ne laa ci gis, lu ne laa ci dégg. Xale yi 25 ans yaa ngi may nopp, 22 ans yaa ngi may nopp, 23 ans yaa ngi may nopp, 20 ans sax damay woo di ma nopp. Mère bi day bëgg xale, mère bi góor lay bañ a gis. Nekkuma foofu ak ba koo sori te duma mère de.
Xale bu ndaw.
Damaa mus kaa lefe rek.
Waaw, macha Nekk yaay faal.
Yàlla tellement jox cër. Barke Mouhamed, du ma sol lu bon, du ma sol lu ñu may xeebee. Foo ma fekk ma sol sama yére mu soroo sama 3 mètres, mu tañ yóbbu ma ci benn as bi. Mais demaguma fenn, damaa dooj, Yàlla jox ma cër.
Ah.
Tey doon naa mère boo xam tey su ma jógoon pour bon, damay am xale yi nu ma neexee, xale yi laay am nu ma neexee, ndax tarkalla nag du ma mère bi rusa wane sama yaram, du ma mère bi nëbbatu.
Jongo ma nga.
Tarkalla, ku ma fëgg nga tëjil ma, ku ma ne Fatma du ma fanaan biti de. Mais ñoruma, liggéey moo ma ñor, yor sama doom, yor samay famille, ñoo ma ñor. Lu ma ci dund nag jàll na, li sama kanam war na ma lu leer nañ. Moo tax métier bala nga koo xam nga galéré ci.
Surtout.
Métier bi dama cee galéré, dama cee souffrir, dama cee def toono. Moo tax du ma nangoo bàyyi mu jàll, parce que keneen ku koy téye new fii. Ku am fit bi ma am, ku am gaynde gi ma am, ku ñime li ma ñime, ñëwal. Kenn du fi wax lu ma waxut, kenn du fi def lu ma defut. Kon li ci des suukar la, kaani gi jàll na. Ba ma suulee sama waajur bu jigéen, dara naqareetuma.
Naqareetu la. Ayca yaabo, ñu ngi la koy jaalewaat bu baax a baax a baax ak képp ku ñàkk waajuram rek. Waaye comme ni nga ko waxee, dund nga si lu métti, mais dund nga ci lu neex. Tey jii jubóole nga ay borom kër, defar nga ay kër, defar nga ay sëy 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 yoo xam ne yaakaar naa ne jaamu Yàlla rombul loolu.
Lan moo tax xale yu góor yi ku ci gis da nga gis soo xam sax maa ko moom mag foofu, mais yaay booy maman rek lay dégg, kenn du ma sàllawlu, ñëpp mu jox cër. Te nag dama pànk de, man ku may wax dara ngay nekk sa ginnaaw écran de, ku jàkkaarloog man ma defal la bagage. Damay xeex te damaa mën a defante. Waaye nag li ma ci dund metti na, waaye tey jii nag c'est meilleur.
Tey lépp neex na daal.
maa mën maa ëpp doole, maa féete xale.
Te yaay réglé sëy yi.
Barke Alaaji Fall.
Loolu rek jar na ndam mu
Li may réglé seeni sëy tey jii, góor ñooñu bu ñu yegg woon fii dañuy sukk ci suuf jox ma loxo. Am na ñu bari.
Yaay nag ku la dimbali ba sa sëy jag, kooku da nga ko mën a fay.
Barke Mouhamed, damay réglé sëy bay réglé xale jigéen ñi. Su ma ñëwee da ngay mun lu metti ba xam ne lii métti na, ma ñëw xolal cofal la ko, lii day dara. Te xale yi man li ñuy muñ mu tas seeni sëy, ñun ko landikoo nañ ba puusu ko, du dara ci ñun. Moo tax damay ñëw di la gëmloo ni du tus, dolli waatal, dolli cere, yokku ñeex, yor secret yu bari nag, yor sutura yu bari, ni ko dëxañ toog 3 fan yi bàmmeel duma ko tax a wax. Ñu bari may ragal nag. Des fois sax nit ñi bëgg a wax ak man, defe ni may aaloo nii, loo ma wax mu génn. Ay li ma toog, li ma toog, du ma weer nit, du ma toroxal nit, yónnee ma audio, transféré ma lépp lu ma def, soxla ma ci ndimbalu doomu aadama, sunu borom rek doy na ma ci kese. Waaye góor ñi may bañ, maa ngi réglé seen kër. Jigéen ñi may xeex, maa ngi réglé seeni kër, ndax li may lijjanti góor ñi lijjanti ma ko ci jigéen ñi. Kon nañ ma bëgg, nañ nangu, ndax teel a nangu day yombali duma, nañ nangu rek.
Waaye ndax jotul nag kon nga jéem a ubbi nag cabinet boo xamante ne da nga koy ubbi di ci recevoir couple yi, bu ñu amee jafe-jafe ñu ñëw, nga leen di jox ay conseils, daal di koy rek moderniser nag mu gën a yaatu, parce que itam toll nañ foofu, bàyyi wàññi li nga xamante ne moom mooy réseau yi, parce que peut-être bu ñuy wax internet bi tey, téléphone yomb na, xale yi am 15 ans, 16 ans, ñëpp a ngi sur YouTube. Tey peut-être yenn yi ngay wax mën nañ bañ a comprendre ñu ciy nekk et tout, mais tey ndax jotul nga ubbi cabinet boo xamante ne nag da ngay def cabinet, teg équipe di recevoir couple yi, di waxtaan ak ñoom, di leen teg ci li nga xamante ne moom mooy code?
Non, maa ngi ci nag, maa ngi ci, mais pour l'instant moom maa ngi samay groupe WhatsApp di ko gérer.
Di ci def lu am solo.
Waaw, ñuy fay di dugg waxtu bu jot ak li may jàngale. Maa ngi ci te gaa yëpp a ngi daw di ci dugg. Maa ngi ñaari groupe bi am doole.
Xam naa ci
Te maa ngi ciy liggéey bu baax. Beneen bi ci des, loolu mi ngi ñëw.
Incha Allah.
Incha Allah dinaa ko tijji, mais xam naa nag fi mu ko gën a yitteel dëgg, bitim réew laa ko gën a soxlaa.
Ay ci incha Allah, yàlla na ko Yàlla Yàlla na ko Yàlla
Te ñaanal ma ci Yàlla rek. Li ci des samay garab na ci gaa yi ñëw.
Waaw, mi ngi noonu ngóora yi.
Waaw, guddal, rëyal, dëgëral, naan ko dal, yëpp a ngi fi. Lépp luy régler sexe rek, ni ma koy waxtaanee noonu laa koy traité.
Ak jonge ci biir jigéen. Lépp loo xamante ne baax baax la, jigéen di ko yittewoo, macha Allah, bu ñëwee ci yow, man de xam naa jour bu ñu nee ma guro gaa ngi nii, jour boobu laay tàggu samay mbokk.
Dem damaa dem xew.
Maa ngi ñëw fii.
Maria bala muy solo solo ba ma duggee dan ma tàmboo dama ko am, mu ne ma fexe rek ba jox ma sa la muy sañse yëpp, fexe rek ba mu am sa numéro.
sama mallette ba Man de valise laa lay commandé. Xam naa buñ ne ma woon guro gaa ngi, ma woo la ne la tàmbooja fu valise ba toll.
Mboolem nag lu jigéen di soxla ci matériel u jigéen.
Jeex na.
Ci biir néeg, matériel u góor ci biir néeg, lépp laa géré.
Jeex na.
Sexologue laa.
Jeex na.
Dama koy traité ba mu mel ni su la bëccëg.
Ayca, mi ngi noonu. Yaa booy, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Vraiment ñu ngi lay gërëm nag ci disponibilité bu wax dëgg Yàlla yombal nga ñu ko, dara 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 mettiwul. Ñu gërëm itam sa ménagère bi nga xamante ne ci moom lañ jaar, moom tam muy Bu baax, jàpp si bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, ñaanal la dëgër laay, waaye ñaanal la li nga xamante ne moom mooy projet yi nga xamante ne dëgmal nga ko yëpp, suñu borom daal di koy taxawal te mu nekk lu gën ci yow. Yaa booy, di la ñaanal jàmm ak njaboot gi yëpp rek, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Amin daa bu jigéen, kontaan naa. Te it naa macha Allah, ni nga ñëwee neex na ma. Def teint noir laal sa meuf nii.
Waa, gis nga.
Tarkalla, kontaan naa ci ak sa caméraman bi.
Masamba.
Di la wax man seen yaay laa. Man sit yëpp a fi ñëw. Amul sens interdit sama kër gi. Ñi ko xamul bariwul. Kon ñëpp laa yaatal. Fu waay bëgg a ñëw rek maa ngi fi. Tarkalla, ndax yéen bokk ngeen ci li dooleel nit. Kon nag tarkalla, ñu ngi lay ñaanal yow it. Yàlla gën laa kaweel ci kaw.
Amiin yaa rabbi.
Mu ngi noonu, kontaan naa. Bu dee wax naa fi lu ma warul wax, maa ngi jéggalu. Bu dee wax naa fi lu ma war a wax, loolu laa jublu. Mais xale yi nañ caga di tëdd seen jëkkër yi guddi ak bëccëg. Tëddante du guddi kese. Nañuy daane matelas yi, taal lamp yi, di toog ci seen kaw.
Poussé.
Di tamit waaw.
Écarté table yi.
Ba ci biir douche.
Des fois rideau yi wadd.
Fu ne ci saal yi.
Ayca Massamba, ñëwal ma tàggoo mbokk yi. Ayca, su ko defee ñu jox leen rendez-vous très prochainement, ànd ci ak Massamba. Nee naa leen su caméra bi leeree wala mu yàññi rek, moom moo ciy jàpp. Taalibe soxna Aïda Diallo mu Serigne Béthio, doomu soxna Aïda Diallo mu Serigne Béthio. Ku ne xam ne ne ñi ngi waajal 17 avril, te moom ku ko xam-xam ne ci ëttu soxna Aïda Saliou la bokk. Moom itam ñu koy ndokkeel bu baax a baax, waaye jox ñëpp rendez-vous rek très prochainement ci beneen gox. Moom Samba, taalibe sëñ Baaxe Mbàkke bi laa ciy àndal. Jërë ngeen jëf mbokk yi.